Làmmiñu daaru dong de ku ko ci ku ko boole ak yow mu abrogé loi de amnistie bi, nga naan ngay jafeel naan daa jafe. Ma wax kiriku naan bu ñu xamut nu ñuy watee budget, ñu wax ñu waxal leen gratuit. Yéen ngeen yor lépp.
Naby Vision.
Di teg ay CMA, di teg ay tic tac, di pexe ba am ku génn ci yéen na yéen a ngi pexe te mënu leen ci Sonko dara. Ba léegi mënu leen a gëm Yàlla ne Sonko ay pexe kiiwu ko, sonalu ko. Bu ngeen doon keneen da ngeen comme li ngeen am ci député bëriwul, da ngeen di ñëw ensemble rek bokkatu ci benn côté noppi, xam ne xel na mënatu leen lu bari. Régler leen ngeen nekk ay nit, régler leen ngeen nekk ay nit, ngeen boole seen bopp ci askanu Sénégal, ngeen di rapp rappi ni mel ni ñu nu yónni. Régler leen ngir Yàlla. Aïssata Tall Sall, yow lu ne def nga ko fi, waaye teewul nga dégaas. Aïssata Tall Sall, ku songu pexe ngay fexe, Yàlla di fexe, te yëgoo ne bi ngay fexe boobu Yàlla mi ngi fexe. Bu fexeem Yàlla dalee sa kaw nag, yëg ne Yàlla moo dogal nag dafa jot ci yow. Yaa kiriku moomu.
Naby Vision.
Parce que yëg ne Yàlla moo dogal Sonko ak ñi ko wër lépp luy loi bu doon dañ ko bu doon kii ma ne dañ koo naan secc lañ ko def, ndax fii ngeen doon fexe ku leen favorable ngeen dàq ko wala ngeen affecté ko, ñi di leen waxal di leen defal, te teewul lu ngeen teg teggi nañ ko ba heure bii ñoom ñu nekk ci donkaasi gi. Ngeen naan xamunoo mënunu. Yéen daal gëm Yàlla laa gis ne moo xaw a wàññeeku ci yéen. Il faut ngeen jéem a gëm Yàlla tuuti. Amnistie bi buñ koy dindi, dañ koy dindi ci li ngeen ko tegee woon dafa baaxut. Maanaam kenn du amnistie foofu rek doy na. Kenn du amnistie loo xam ne atteeguñ ko ba pare, léeragul, amul condamnation am, foofu rek doy na ñu dindi ko. Pour xamal na la man musuma comme làmmiñu daara ma jàngal, ma wax la ne làmmiñu daara ma jàngal, waaye pour génne seen loi boobu, principe bu ngeen ko watee, principe boobu moo baaxut, parce que ñi ngeen amnistie atteegun leen, point, atteegun leen. Kon loi bi mënut a baax, baas yi mu tegu baaxut, loi bi fu mu tegu fondement bi moo baaxut, moo tax loi bi baaxut. Loolu rek mooy principe bu nga koy génnee mu jeex tàkk, jarut dugg ko dugal ko génne fu ngeen ko lu ngeen ko watee baaxut, parce que bala ngaa amnistier da ngay atte ba pare nga door a amnistier ñooñu de. Loolu la am na droit yu ko wax, te yéen ñi ngeen amnistier attewuñ ci kenn.
Naby Vision.
Aïssata Tall Sall, ma léegi làmmiñu daaroo ma jàngal pour xam la ne du ma laal ñoom professeur yële ci kaw, ñoom Sonko gi ak avocat. Làmmiñu daaroo ma jàngal, man maa lay tontu, parce que damay dégg ñu naan da ngeen a amnistie ay fee, maanaam ay jëf yu bon ak jëf yu bon. Ngeen jàpp ay nit 1000 personnes dugal ci kaso bi ne ñoom ñoo def te atteegun leen. Comme atteegun leen, yow koo xam xamagoo ko def, kon ay fee mënoo ko amnistier. Comme ay fee mënoo ko amnistier nag, te yow dugal nga amnistier, sa loi de amnistie dafa baaxut, dafa tege ci faux. Loi bu ñu wate ci ay faux ak doole la. Loi boobu nag bu dëgg ñëwee, dëgg moo man doole, da koy taxañ rek sànni ca àll ba. Comme loi bi da nga koo tabax ci ay faux, loi boobu dëgg ay faux mooy lu baaxut. Lu baaxut nag bu lu baax ñëwee da koy taxañ teg na le. Kon sa loi boobu ngay xur-xuri di aka xureeku, loi bi daa baaxut. Beneen bi mooy tey ma baxal la far force wala ma jéggal sama bopp kay, ndax yow ki ngay baxal nee na la bugguma, ay député mu wote wuñ ko, kooku jàpp naa loi bi sab loi la. Principe boobu rek buñ ko jëlee, dañ li ma doon wax naan Jomaay yéen a ko dugal, yéen a ko génne, day daal di taxaw, ndax yéen seen bopp ngeen amnistier. Kon Jomaay bokk ci, ndax amnistier bi mënu ngeen a amnistier koo xam ne nee na buggut. Ba tey ma baal la, kaay yaa ma tooñ, kaay ma baal la, mu ne la bul ma baal, nga ne ko tey ma baal la.
Naby Vision.
Boobu tam principe boobu tam boo ko toppee dana la yóbbu foo xam ne ji da lay nettali na yéen a amnistier seen bopp, seen bopp ngeen doon loi. Beneen bi mooy comme maanaam Jomaay yaa ne Jomaay nga amnistier, comme Jomaay nga amnistier kay yombalal leen ko ñu dindi ko. Yow loo ci comme yow maanaam ragaloo ci dara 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 dara, amoo ci loolu looy crainte, bàyyil ñu dindi ko rek. Comme yow defoo woon, taqoo laaloo, ñoom ñi taq laal ñeneen nan ko dindi, bàyyil ñu dindi ko. Baaxaguma la, dégg naa nga ne moo génne Jomaay. Jomaay yéen a ko dugaloon, yéen a ko génne, loi bi génnewu ko.
Ndax loi bi bu ngeen ko tegoon ci yoon, loi du am kero, parce que nit bala nga kaa amnistier da nga koy àtte ba pare, da nga koy àtte ba pare nga door ko amnistier. Kon yéen a dugaloon Jomaay, dugal Sonko, xëy génne leen ci seeni nax ak seeni toppale. Kon comme génne ngeen ko nag, Yàlla dogal na li muy dogal. Loi boobu ngeen di wax pour jaar ci yoon nag moo tax ñi koy jaarale assemblée pour génne ko. Waaye bu fekk noonu man maa nekk njiitum réew ak njiitu si njiitu président assemblée ak président justice ak yu ne mel, maanaam ministre justice, yéen ñëpp laay taxañ rek dugal ci kaso bi, daa di àtte crime contre l'humanité, daa di leen di àtte ndax seeni responsabilité ci aju. Wasalaam, sama loi ngoog.
Gars yi daf leen di teg xel de, tëj leen frontières yi. Gis nga ndaw si, doomam yi yëpp ñu ngi ci ay conditions yu excellent fii ci Amérique. Jël na xaalisam, investir na lu bari bitim réew, parce que dóorkat la. Gis nga lii mu leen di nelaw loo nii yëpp, laal leen ngeen xool nangam nangam, daf leen di nelaw. Gis nga bu leen faracee ba ne mes ba ñëw fii, c'est fini.
Naby Vision.
Tëj leen frontières yi, bu kenn génn réew mi te atte biñ la war a atte, atte wuñ la ko. Bu la yoon setalee nag, fu la neex nga dem. Bu la yoon tuumaalee, nga toog nga wax ak yoon, nga lijjanti ko ak yoon. Waaye cette dame, c'est la plus dangereuse, c'est l'une des plus dangereuses de l'histoire de la justice sénégalaise. Kii bañ ko defee ministre de la justice, njaaxum yu bari ci la am. Bañ ko defee ministre des affaires étrangères nag, wax noppi. Kii du nit ku baax, bu leen ko bàyyi mu génn, day dóor. Lii muy wax yépp ay dóor la. Tëj leen frontières yi rek, tëj leen ba mu dëgër, serrer les frontières.
Yow moom nekkal fii rek di neng nenga la ka baya baya la ka jaay arabisant, ngay mel ni ab laayeen. Génnal ci yi nga nekk Jomaay. Réew mi du nii nga ko bëgg a diriger, du nii lañ koy diriger. Yoo xamoo suñ jikko de. Billaa di nga xëy sénégalais yu tekkiwul dara ci réew mi nelaw ba seen taat tàng, ñu jox ne dañ lay génne ci palais bi. Su boobaa di nga xam nan ngay jëflantee ak ñoom. Bàyyil sa neng nengal gi nga nekk, nga génn ci yii. Réew mi ñi la Yàlla boole yow maîtriser goo leen. Génnal ci yii nga ne. Waxuñu par parloo dara, mais nga wex vigilant ci réew mi di teg am ay sañ-sañ. Nga toog rek yow mel ni ku dara saful, mel ni ab laayeen. Jàmm ji nga bëgg a ñoddi ci réew mi par force nekkagu fi. Foog nga yar sénégalais yi ba pare soo ko mën a woote jàmm ji ngay woote. Yow da nga ni bërëb rek yaakaar nit ñi ñëpp ñëpp normal lañ, normal la guñu. Ñun ñii bokk ci seen njaboot sax normal luñu. Xamoo suñu jikko nag. Jógal ci réew mi, jóg leen ci réew mi, teg leen ceng-ceng, ngeen wane fulla ak fayda, ngeen weex xat. Sénégalais yi ragal leen, jox leen cër. Ñun ñoo tàmm loolu. Ku ñuy liifeek ñu dóor lacrymogène, seen deretu sénégalais moo laaj loolu. Boo ko bëggee yar, foog nga koy jaar pour yar ko.
Naby Vision.
Nekkal fii nag ku ne nii nga ni di jaay lawet ak mel ni ab laayeen. Ah, baax na, xamoo li ma lay wax.